Kàddug wàññi julli dañ koy wax, waaye du noonu, maanaam wàññi wuñ ko. Moom kay noonu la meloon. Julli gi ci kër gi nga xam ne tukki woo googu lañ yokk, ga ca des ñu bàyyi ko na meloon. Foofu nag la lenn ci boroom xam-xam yi sukkandiku ba ne musaafir moom sëñ te matal, sëñ te matal, ndax noonu lañ ko farataale, noonu ñu ko farataale, sëñoo koo soppi yow di ci dolli, ndax fa ziidat fi salaati alxadar la wax, dañoo dolli ci julli ki tukki wut, ka tukki nag ñu bàyyi ak julleem nam meloon.
Asalaamaaleykum. Xam naa ñi nga xam ne dañ doon ñëw bi ñu waxee ci wàññi julli, ñu am luñ ciy wax te nekk ci ahlu sunna wal jamaa. Yaakaar naa bi ngeen dégloo extrait vidéo boobu nga xam ne dugal nañ ko fan yi ñaari yoon, loolu war na leen doy sëkk ngir ngeen xam ne li ngeen nekkoon wérul, ak njuumte la. Ndax li am solo loolu rek la. Ñun ñëwuñ di leen accuser naan leen yéen lii wala yéen laa. Dañ leen xamal na leen dañ leen a induire en erreur, mooy dañ leen a juumloo, dañ leen a indiloon ay mbir, jàngaloon leen ko na leen lii mooy islaam, lii mooy li wér, te Yàlla dogal na loolu wérul. Ndax bàyyi leen xel benn mbir: lu jiitu ñuy juddu ñun ñu ngi doon wax wàññi julli, jàngal ñu ko ci ay téere. Téere yooyu ñu gëmoon ko, di ko jàngale ak di ko wax nit ñi. Su ngeen demee ba tey ngeen xam ne wàññi julli wérul, su dee dëggu ngeen wala dëgg rek ñor leen wala jëmmi Yàlla ji rek ñor leen, war ngeen a taxaw kat xelaat ne ah, lii kat doy na waar. Naka la ñu mënoon a jàngalee ay mbir bu yàgg boobu ba léegi, benn nit ñëw di leen ko wax, di leen wax ne lii ñu leen jàngaloon kat wérul, indil leen ko ci mbir yu bari, indil leen ay preuve, tegal leen ko ci table ji, jox leen ay référence ngir ngeen dem vérifier ko, donte da ngeen di wuta lay, di wuta xool ni ngeen koy moytandikoo, mais xam ngeen ne liñ leen wax mooy dëgg, ndax ay preuve la am, te yéen li ngeen gëm amul ay preuve. Su ngeen dëggoo rek war ngeen taxaw xoolaat ne wala Yàlla ñor leen lu mu néew néew, war ngeen taxaw, wala ngeen di bàyyi xel Yàlla ci lu mu néew néew, war ngeen taxaw xoolaat ne ah, lii kat wax dëgg Yàlla neexul ba neexul, mais lii moom wax dëgg Yàlla wérul, ndax benn wuute naag li nga xam ne moom la Yàlla jàngale, te it ndekete bokkut ak sax la nga xam ne moom lañ wax ñun ci suñuy téere. Exemple bii dafa nekk exemple bu am solo, ndax ki ciy wax dégg nga mu ne ki tukki moom dafa wax ne wàññi julli dañ koy wax, waaye demeewul noonu, ndax ku tukki dañ koo delloo ca la ñu farataal, maanaam ki maa nga xam ne ki tukki la Yàlla waral ca julli moom loolu képp lay def. Kon li Yàlla waral ci julli lan la? Kon loolu ñaar yooyu rek la. Léegi nag dañoo dollil ki nga xam ne tukkiwut. Kan moo dollil ki nga xam ne tukkiwul? Depuis des années ñoo ngi koy laaj, amul tontu. Léegi su fekkee ne ki tukki dañ ko moom day def li ko Yàlla digal rek, kon ki tukkiwul moom lañ ko dollil, loolu lan mooy cosaan li? Loolu lan mooy cosaan li? Te loolu lu ngeen ci xamul, dafa am ay jeexit yi mu am ci li ngeen di def, ni ngeen di jullee. Xam nga wax ne ni ngeen di jullee, ndax yonent bi danaan julli lu ëpp ñaar raaka nangam, waaye ndax yonent bi lan la daan def? Yonent bi musul julli ni ngeen di jullee, ñaari ràkka, ñetti ràkka, ñeenti ràkka. Loolu depuis ay at ñoo ngi koy wax. Yonent bi musu koo def, ndax yonent bi du def lu ko Yàlla digalul. Parce que li ngeen xamul mooy, wax nañ ko maintes fois, yonent bi indiwu fi julli, fii la ko fekk. Lañ doon wax naan dafa waroon alburaax ak dem ca asamaan sa, loolu wérut. Loolu ñuy wax mi'raaj, yonent bi dem ca asamaan sa jëli julli, ñu ñuy dem ñu naan ko demal ñu wàññil la, demal ñu wàññil la ay 50 julli, ñu koy wàññil, di ko wàññil, di ko wàññil ba mu des juróom. Nettali boobu ci boppam dafa wérut. Ama ñuy wax naan suratu najmi, soo fa ma suratu najmi su ngeen fa demee Jibril mooy wàcc, wàcc ay wàcc fa nekk, waaye ay yéeg nekku fa. Loolu am na sax vidéo bu nekk ci chaîne bi, su ngeen demee di ngeen ko gis. Loolu amul. Yonent bi ñuy wax naan war ci kaw alburaax dem ca kaw, loolu wérul. Loolu ab nettali képp la boo xam ne wérul. Te damay leen wax sax nettali bi fan la jógee, mën naa leen wax cosaanul nettali bi.
Nettali bi dafa am benn ci li ñuy wax les évangiles apocryphes. Soo demee ci chrétiens yi, dafa am ci seen téere yi nga xam ne maanaam bokkul ci yiñ canonisé. Ñi nga xam ne soxla nañ ko sax, su leen soobee, suñu envoyé ci numéro bi nekk ci Facebook bi, suñu laajee maanaam PDF bi, dinañ leen yónnee livre bi en PDF. Muy benn livre bi ñuy wax le livre d'Enoch. Le livre d'Enoch, foofu la ñu jëlee histoire boobu. Même am na beneen histoire bi ñuy wax naan yonent bi Jibril bi mu ñëwee naan ko iqra, mboq ko nangam. Ba tey histoire boobu foofu la jógee, li ñuy wax le livre d'Enoch. Ndax même soo ñëwee ci bi gën a jege rek, mooy bi ñuy wax naan yonent bi Jibril ñëw mboq ko naan ko waxal iqra. Loolu wérul, loolu alxuraan sax da koo weddi. Ndax Yàlla dafa wane ne yonent bi alxuraan ci xolam lañ ko wàccee. Yàlla moo wax ne: qul man kaana aduwan li jibrila fa innahu nazzalahu ala xalbika bi iznillah. Yàlla waxaat fee ne nazala bihi ar ruuxul aminu ala xalbika li takuna minal munzirin bi lisaanin arabiyin mubin. Nga xam ne loolu même li koy weddi sax dafa ñëw ci alxuraan. Te xool histoire yooyu ni ñu ko daan nettalee, yonent bi war ci alburaax fii, soo ñëwee fii ñu ñuy wax suñ mag ñi ñu koy wóyee ko wax, te wérul, loolu wérul. Ñu ñëw maam créer histoire, ñu bokk ko naan ko iqra, loolu it wérul. Parce que julli fii la ko yonent bi fekk. Ginnaaw yonent bi lañ ci dolli maanaam juróom-ñaari ràkka, mooy ñaar yi ñu yokk ci tisbaar, ñaar yi ñu yokk ci tàkkusaan, benn bi ñu dolli ci timis ak ñaar yi ñu dolli ci gée. Te loolu damay wax ne su ngeen demee ci chiite yi, ñoom dañ koy wax ba mu leer, dañ naan Yàlla lii la digle, mais ñaar ñaar yii. Ñoom dañuy wax ne leneen li dañ ko caa dolli, ñoom dañ naan yonent bi moo ko ca dolli. Te yonent bi soo delloo ci alxuraan, moom nekkul kii dolli ci ndigalul Yàlla, ndax li ko Yàlla digal képp loolu rek lay jëf. Ginnaaw gi lañ dolli ci li nga xam ne moom la Yàlla digle. Soo demee ci chiite yi nag, ñoom dañuy wax ne li nga xam ne moom lañ ci dolli, ñoom dañuy wax ne li nga xam ne moom lañ ci dolli, ñoom duñ ci jàng alxuraan, duñ ci jàng fatiha. Ñoom ñaar yi Yàlla digle ci la ñuy jàng alxuraan, ci la ñuy jàng fatiha. Ñu ne ñoom yeneen yi yéen ca dolli ay ñaan ak xeet yooyu lañ cay def. May leen léegi su ngeen ñëwee ci sunnit yi, am na loo xam ne duñ leen ko wax, mais da ngeen war a dem ngeen gëstu ko. Lan moo tax ba su ngeen di julli, su ngeen waxee ne leen par exemple julli, xam nga lu ñuy wax biral ak yellu moom wérul ci alxuraan, lu leer la, mais damay ñëw ci yéen rek li ngeen jàngal. Su ñu la waxee ne la par exemple tisbaar, ñooy la par exemple julli ki yellu la, mooy julli goo xam ne ci suuf ngay wax. Ñaari ràkk yu njëkk yi da ngay jàng fatiha ak alxuraan, yeneen ñaari ràkk ya ca topp ñu ne da ngeen di jàng fatiha rek. Loolu dem leen laaj ku leen soob lan moo waral ñaari ràkk yu mujj yi ngeen cee jàng fatiha rek te du ngeen ca jàng alxuraan. Duñ leen mës a tontu, parce que loolu luñ dolli la, Yàlla jàngalewu ko. Lan moo taxit tàkkusaan ñaar yu mujj yi ñu fay jàng fatiha rek? Duñ leen mës a tontu, parce que loolu dañ koo sos, bokkul ci li Yàlla jàngale. Yàlla ñaar yooyu la jàngale. Soo demee chiite yi, ñoom loolu la ñuy wax, dañuy wax ne Yàlla ñaari ràkka ñaari ràkka la jàngale ci julli, muy 10 ràkka bis bu set, muy 10 ràkka bis bu set. Ginnaaw gi lañ ci dolli juróom-ñaari ràkka. Ba tey tamit su ngeen demee ci timis, dañuy wax ne jullig biral la. Ñaari njëkk yi ci ngeen di jàng fatiha ak alxuraan, wax ko ca kaw comme ni ngeen koy waxee, maa wax ko ca kaw. Benn bu mujj ba fatiha rek ngeen di jàng te ci suuf ngeen koy jàng. Lan moo waral loolu? Kenn du ko tontu, incha allah. Su ngeen demee ci gée it, da ngeen di wax ne jullig biral la. Ñaari njëkk yi képp ci ngeen di jàng fatiha ak alxuraan, ñaar yu mujj yi du ngeen ca jàng alxuraan te da ngeen koy yellu, ci suuf ngeen koy wax. Te lii it kenn du ko tontu. Te da ngeen di wax ne li ngeen di pratiquer ci yonent bi la jógee, te lii ay sos la, lu ñu sos la. Moo tax ba la ngeen ca teg, la ngeen ca teg di ko def, su ngeen laajee fi ngeen ko jëlee, du ngeen ko mës a wane. Ndax la Yàlla digle moom, Yàlla dama wax ne lu mu digle da koy organiser, waaye la ngeen ca dollil seen bopp nag, loolu moom amul organisation. Te dolli gañ ko ca dolli na ngeen koy defee, amul kenn ku ko mën a tontu ci yéen, amul, mënta ne. Kon nag wax dëgg Yàlla, mbir yi foofu la nekk. Am na ci loo xam ne nekkul lu compliqué, lu kenn ku ci ne mën a dem vérifier la, dem gëstul ko boppam. Mais macha Allah, sant Yàlla bu baax. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.